Ahlan ahlan bika ya Cheikh Omar. Li nga wax ni sax guerre bi contre Gaza, bu doon américains yi sax, Hamas dañoo foogoon ni israéliens yi kese la, mais bu doon américains yi kon, mais xeex bi nekk Gaza, dama ni Israël réserve arme militaire mi jeexoon na bu yàgg. Amérique ñoo koy des armes toujours ñuy wàcce, mais sax américains yi ci seen bopp, 800 soldats militaires, 800 soldats marine américains yi Gaza doon xeex, nekk nañ ba mois de mars lañ fa door a génne. 800 soldats américains ñoo Gaza doon xeex, te Hamas yi rey nañ fa ay soldats yoo xam ne ay anglais lañ, ak ay soldats yoo xam ne ay allemand lañ, ak ay soldats yoo xam ne ay français lañ. Li mu wax ni lu mu wóor, document yi am fi. Kon Hamas fañ ko tegoon ëpp na noonu. Moo tax démb dama wax sama gars yi, may ne gis ngeen, boo doon Amérique kese kese kese, buñ bàyyi woon ak Hamas ak Israël kese kese, wallahi wallahi laa wax, danañ jeexal Israël wala genn wàllu juif dinañ tox jóge Israël dem seeti fu ñu dëkk ba beneen jamono. Waaw, mais nag xam nga àddina bi di xeex benn facile boo xam ne da nga ko tëj ci sëj fii ci benn kaso, prisonnier akbaru akbaru sijn fil alam, parce que Gaza côté bu nekk dañ ko fermé, dara du dugg. Xanaa booy guerre sax war nga am ko ravitailler armée wala koo ravitailler ay kii ay plateau médicaux, bu amee ay blessé nga mën leen a faj. Waaw, say oto panne am ñu ko mën a defar, mais yëpp amu ci. Gaza dafa nekk ci benn kaso, nga boole hôpital yeeg, centre de santé yeeg, pharmacie yeeg, boulangerie yeeg, marché yeeg, yëpp fekk nga taal ko. Waaw, te mënoo di jëm nenn. Mais fekkoon ni dañoo bàyyi Gaza yi, Gaza bi nii kese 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 ak Israël kenn raxu ci, dina métti ci Israël lool ku ñu defee lu bon, ndax lii Gaza yàgg nañoo former seen bopp, yàgg nañoo pare. Waaw, moo tax biñ kiiwee Israël, affaire bi da leen a jaaxal. Xamuñu woon ne affaire bi ni dañoo foog ne affaire bi noonu la yombe, mais yombewul noonu. Pour ñoom darba qaadiya, li gars yi naan darba qaadiya rek lay nekk mu jeex, mais loolu ëpp na loolu. Loolu de waaw, noonu daal noonu demee. Jullit nag ñoo war a xoolal seen bopp. Xanaa soo ne Israël mënuma ko song tamit, am nga droit dëgg sa relation ak moom. Ma ne ko lii bu dakkulee kat, damay dagg sama relation ci sama ambassadeur, indiwaat sama réew, dàq sa ambassade, mu ñibbi si Israël. Mais defuñ loolu, defuñ loolu, parce que nu mu tuuti, gis nga Afrique Sud du réew musulman, mais moo njëkk a porté plainte Israël fële ci CPI, Cour pénale internationale, di ko suivre ba ñu war a condamné, ba ñu war a def kii mandat d'arrêt bu kii Benyamin Netanyahu ak Yoav Gallant, ministre de la défense bi. Amérique baare ko, baare loolu ndax dooleem ji mu am. Te ci instant boobu nga xam ne Afrique Sud mi ngi porté plainte kii pour ñu kii ñu kii Israël, État des Émirats arabes unis, Émirats arabes Muttahida, dafa ñaan Afrique Sud ni ko mu récupérer plainte bi, Émirats ci boppam. Mais xool loolu, ñun jullit yi ñoo naqare jàppale, surtout suñu mbokki naare. Neexul ba neexul, dañoo naa fekk al arabu ashaddu kufran wa nifaqan wa ajdaru an laa ya'lamu xududa ma anzala Allah ala rasulih. Aaya boobu yaa ngi koy fekk suuratu Tawba, ndax foofu nga koy, waaw, foofu nga koy noonu, waaw, suuratu Tawba ngay fekk aaya boobu. Donc naar yi dañoo saay-saay. Waaw, wax dëgg, boo xoolee nag jullit ñi ngi tane sax mooy ñi nga xam ne duñ ay arab. Boo xoolee Indonésie, taxawaay bi mu taxaw ak Pakistan ak Malaisie ak Turquie ak Afghanistan, wut naa taxawaayu naar yi. Parce que bi affaire bi amee daaw, Sisi boppam, général Sisi, Netanyahu dafa nekkoon dama ubbi léegi chifu jazirati Sina, génne fa waa Gaza. Bu ko defee kii bi quoi, sukkaani xeex ak pour dama ba détruire Gaza, dama koy taal. Sisi lu mu ko wax, Abdel Fattah dafa ni ko da ngeen déplacer Sahara Naqab xataa tantahi min muxaarabati al jamaat al musallaha. Léegi ñu def benn daje Sharm el Cheikh. Biñ dajee daje boobu xima la woon, Ala mustawa umma. Te dafa ni un mois naar door a daje. Bi ñu dajee, kii waay Ahmad Abul Ghayt mi nga xam ne moo nekk secrétaire général bu Ligue arabe, aminu ami jamiati duwal arabia, bu mu jëlee parole, moo njëkk a parole, parce que mu nekk secrétaire Ligue arabe, moom mas a nekk ministre affaires étrangères bu Égypte ci temps Moubarak. Léegi mi ngi màgget sax. Dafa wax daal ni muy taqdim jilsa bi, dafa ne léegi algamaatul irhabiya. Bi mu ne algamaatul irhabiya, amiru Qatar Cheikh Tamim daa génn mu xaata jilsa bi, parce que rafetu ñuy tuddee waa Hamas jamaatu irhabiya, parce que ñoom seen réew leen fekk nangu seen suuf, rey seeni maam, xarakaatu muqaawama, xarakaatu taxarrur, ñaan ko aljamaatu irhabiya. Mais Cheikh Tamim daa génn pour lu tax Ahmad Abul Ghayt naan Hamas jamaatul irhabiya? Naar dañoo naa fekk ñu jógee ci toog 3 weer, waate waa beneen ximma. Bi ñu owee président Afghanistan ne ko da ngay ci ximma bi, ximma islami la woon sax, ximma munazamatu taawun islami, dañ doon ko wax bu njëkk munazamatul mu'tamar islami. Bi ñu ootee ximma bi, président Afghanistan bi ñu ko joxee invitation, dafa ne pour lan la ñuy dañuy def xool ni ñu waxtaanee régler problème mu Palestine ak Israël, Gaza ak Israël. Président Afghanistan ñi man duma ne ci benn ximma, bu fekkee daal da ngeen di préparé pour attaquer, def ay raid Israël foofu, nañ ma wax fan la force yi war a daje, armée yi réew islam fan lañ war a daje, ñëpp demandoo dem songu Israël. Beneen bu koy sama armée dinaa ko fa yóbbu léegi léegi, bu dul la man du ma ñëw. Gars yi sax bu annulé ci moom, annulé invitation bi. Moo tax ñi nga xam ne du arab ñoo xaw a gën a dëggu toujours. Waaw, moo tax Cheikh Ibrahim Niass radiallahu taala anhu, Baay am na fu muy wax naan yabqa al islam bi baqaai al arab wa yaqwa bi baqaai al muslimina gayr al arab. Waaw, loolu waxu Baay la, ci lamiñam laa ko dégg ci benn kaset boobu. Dama tukkoon sax, maa ngi woon Kano, léegi man yabqa al islam bi baqaai al arab wa yaqwa bi baqaai al muslimina gayr al arab. Te bu xoolee futuxaat yi ëpp ci islam yi, ëpp lu ci gën a bëri ay ajam ñoo ko def. Waaw, jàngal taarixu islam, ci gën a bëri futuxaat yu gën a bëri bëri ay ajam ñoo ko def. Mais nag arab tamit kenn mënoo génne ci islam parce que ñooy sulb bi. Waaye nag ahyaanan yakunu al-faru aqwa min al asl aw aksaru ta'thiran min al asl. Parce que Netanyahu pour moom bu ixtiyaay Nasrallah rey qaada yi gën a mag ci Hezbollah, Iran dana mer ba rey ay général iranien foofu, Iran dana mer dugg ci affaire bi. Israël loo tax mu def loolu, te xam na ne bu Iran dugg ci affaire, Amérique day ñëw, mu nekk mu waajaxa mubashira bayna Iran wa wilayat mutahida. Israël loolu la bëgg, iranien te loolu lañ xam, parce que ci mois de avril passé bi ñu bombardé seen kii bi, bi ñu bombardé seen consulat bi nekk Damas, bi ñu ko bombardé, rey consul bi ak ay quelques mustachar militaires ak ay qaada yu mag ci xarasu sawri. Iran ba muy fayeeku, Amérique moo ko défendre. Réew àddina bi yëpp fa daje: Amérique, France, Angleterre, Allemagne. Missile bu ñëw ñu baare ko. Li ma ci gën a métti nag, naafiqu naar, parce que Urdun moo nekkoon Urdun Hashmiya, moom daa ubboon base militaire bi. Waaw, silaaxul jaww bi nekk ci kaw jaww Jordanie ji, kii missile iranien bu ñëw ñu daaneel ko. Waaw, ba bu yàggu sax ba moo tax Israël benn saabu bu ndaw moo fa daanu. Mais bii yoon nag moom Israël li mu bëgg, bu xëcc Iran, bu Iran dugg si, Amérique ñëw xeexal ko. Moom loolu la bëgg, loolu lijjanti, parce que pour moom bu ndewee Nasrallah am na nuy méttee, Iran day dugg si. Parce que tamit Iran ci jabhatu muqaawama bi amu ci ku mel ne Nasrallah, amu ci. Gis nga Nasrallah, même ay forces yi nekk Yemen, Nasrallah mu fa yebal ay Hezbollah ñooy tàggat. Syrie bu waddul ba léegi xeex bi du Russie de, Hezbollah ñoo xeex xeex bi. Bari na nag ay góoram yu fa dee, góor Hezbollah yu bari yu dee Syrie, waaye dañoo bari. Xam nga kuy xeex pour dee moom sama waay kenn mun laa gañe, wala bu ñu reyee keneen, keneen day ñëwaat. Ñoom dañuy xeex pour dee.
Ki xeex pour dee ak ki xeex pour dund, heure bu ñu xeexee, ki xeex pour dee moom mooy gagné. Donc noonu la fa demee. Donc Nasrallah dafa am lu mu représenté woon ci biir Iran, wax dëgg moom, te c'est une personnalité charismatique, du neex a remplacé. Même ki mu remplacé woon sax 92, kooku tam israélien ñoo ko ixtiyaaloon ci janub, ku ñuy wax Abbas Moussawi. Abbas Moussawi bi ñu ko ixtiyaalee 1992, doon def benn xitaab ci janubu Lubnaan yi, israélien yi bombardé ko fa ci oto, mu dee, moom ak soxnaam ak ay doomam. Moo tax Nasrallah dañ koy samp moom passation de service booba, armée syrienne mi ngi Liban, génn ko fa. Moo tax bañ koy samp, armée syrienne ñëw seen i base militaire, escorté ko, teg seen i bombe, teg seen i missile, teg seen i anti défense, anti air, lu ne lañ tegoon foofu noonu, mel ne ku ne ci xeex, teg seen i missile, waaw, mu daal di taayiraat, waaw, ab armée carrément ñoo def prestation de serment bi. Ba mu waxee par ñu escorté ko, yóbbu ko. Mais nag booba demaat na fa tamit Beyrouth, demaat na fa tamit Qom bi nekk Iran. Nasrallah demaat na fa ci xawsaat yooyu jàng pour yokk xam-xamam, jàng fa 2 ans, 3 ans, 4 ans. Ah, ci famille bu rëy la bokk nag. Nasrallah am na ay mag yu góor yu bari ak ay rakk yu góor yu bari bari, macha Allah, jaboot na. Man sax amoon naa photo moom ak ay njabootam yi, papaam, yaayam, ay magam, ay rakkam. Jaboot na wax dëgg. Loolu moo tax nag Iran du dugg, parce que Iran mooy raas bi. Xam nga raas bopp bu fa nekkee di dund rek, cër yi bu ci yàqu rek, bu dee tànk la, bu dee loxo la, bu dee bopp, mën na ma ngi fay dund, man defaat yeneen yi. Mais nag bopp bi nag léegi buñ ko daggee, nu muy def? Yaram yëpp ay day jeex. Kon Iran mooy bopp bi, rasul muqawama. Ñu gis nag ñu ay loxo yeeg, bët yeeg, tànk yeeg, baaraam yeeg, néeg beeg yooyu. Moo nag léegi lu ci yàqu nag, ras bi mën na defar la koy tarmim ko, defaraat ko, rakiste ko, réflexionné ko. Mais nag bopp bi moom, boo ko daggee, muqawama bi day jeex, parce que moo rek xarakaatul muqawama nekk ci àddina bi, surtout fi alam islami, Iran mooy di finance. Waaw, en même temps ba mi mujj xam 2006 booba, année bu nekk 2006, année bu nekk Iran 100 millions dollars, 100 millions dollars la woon jox Nasrallah pour budget. Moo tax Nasrallah am doole, seen télé yi, seen rajo yi, seen muqaawimuun yi, seen base yi, 100 millions dollars. Te xam naa léegi est-ce que du 1 milliard de dollars sax, parce que car dafa nekk yëpp Iran mooy indi kii de. Ba pare mu jaaxit ni ku dem boo amee shahada, sa famille kii Hezbollah moo ko jël en charge, njàng maag la ca war a liggéey yëpp moo koy jël. Loolu moo ko yokk. Israël li ñu gën a jéppee Nasrallah mooy huwa sahama fi taxyir aqliyat lubnaniyin, xitaabu kaana xitaaban muassiran. Waaw, dafa changé mentalité libanais yi. Libanais yi doon xalaat ñu bàyyi léegi xalaatee tuñ ko. Loolu moo ki nekk. Maa ngi jéglu, guddal naa. Waaw, poste bi li ki nekk daa bari te jaay moo ko, dama koy may rek. C'est que sama dul faral defi mel nii, temps bi moo ma ko dul may, moo ko dul may. Baax na, jërë ngeen jëfati. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Gën naa nag sadma, ndax sadma la nekk, dafa metti, waaye incha Allah muqaawama day continuer te dinañ gën a xam fu ñuy teg seen tànk. Ñoom danañ ko xam, buñ jógetee yi bari dinañ ko moytu, ñu xam ni ñuy defee stratégie. Bu doon na ci biir dawla la, dawla boo xam ne dafee na bàyyi, kon vraiment am seen difaal jawiya ni faa nga fàngaaral di ko kii. Ñu xool tamit, parce que Israël nu fexee ba tafjir seen kii yooyu yëpp, 3 fan yu tegaloo ngay tafjir alat ay ashaati alaf. Même ambassadeur Iran bi nekkoon Beyrouth sax, ci appareil ñu explosion ci la ñàkk benn bëtam, bëtu gauche bi ci la ko ñàkkaale. Ay ñàkk seen tànk, ñiy dee ci nangam nangam nangam. Yooyu nag ay mutafajiyaat lañ posé woon ci biir appareil yooyu. Dem ba war def commande ngeen ko société ba, société bi day rëy, da liggéey ay centaine de mille par jour. Nga fexe ba ñu fa corrompre wala ñu nekk ay juif nekk fa, ñu ni commande bi Liban la jëm, nga fexe ba def ci ay bu nekk nga def la mutafajiyaat 1 gramme, 2 gramme day nekk pare na pour rey yenn yi, surtout bu dee TNT wala yu demee noonu. Donc juif seeni pexe moo bare noonu. Ba pare foo fekk banque bu mag ci àddina, juif ko moom, moo ko moom wala moo ko jiite wala ci ñekkoon la bokk. Foo fekk organe de presse ci àddina bi bu am doole dara bu ñu di seetaan bu am alal, juif ko moom, ay juif ñoo ko moom wala juif ko jiite. Noonu ñu bëggoon a kon ci àddina bi nag moo tax Hitler mere woon leen.
Te juif bu ne boo gis ci àddina, même bu dee français wala sénégalais wala marocain, day am passeport israélien, ndax dawla uqimat ala asasin diini mooy Israël. Seen mbon nag foo ko takk weesu na ko, ndax ñoom nee nañ benn bakkanu juif mooy wecceeku 1000 bakkanu ku dul juif. Benn bakkanu juif bu ñu ko reyee, nee nañ 1000 bakkan lañu war a rey. Moo tax li ñu mënti rey nangam nangam, da nga kenn du wax, mais bu ñu reyee benn juif kese wala ñu blessé ko, àddina bi demel day yëngatu. Dem maa ngi dégg ngeen xaw ma ndax démb Hezbollah lancé na benn missile mu dem ba Tel Aviv. Benn waay feeñ di wax ni benn Israël di wax ni lii moom bu fekkee difaat jawwee yi dafay def échec ba benn bombe dugg si, mën na def ay adraar haila. Waxul bakkan de, adraar haila kese la wax. Waaw, ñoom ñu rey ñaata bakkan, ñaata milliers nit, ñaata centaine de milliers ñu rey leen, tadmir hôpitaux ka ay usine dëkk carrément lu toll ni ay dëkk nga raafal ko nekk ashbaax, nekk anqaad, nit ñi fa nekk nga rey leen. Waaw, kenn waxul loo ngi taxaw fa naan boo kiyee ba dugg mën na def ay adraar kese kese ngay wax. Ñoom pour ñoom ñoo gën nit ñi, hum sha'bullahi al muxtar, c'est le peuple élu par Dieu. Waaw, wala le peuple élu de Dieu, hum sha'bullahi al muxtar, ñoom loolu lañ gëm. Yaa axi, Israël boobu ngay dégg, gis nga ñaan silaaxul jaww, armée de l'air, kooku ñoo ci man. Seen xarañ foofu la feeñ, yemuñ ci kenn. Maanaam sama wax dafa mel ne sax da nga ko seetlu, maanaam Israël yaa ngi naan Iran dafa war xaw a sori ak Israël. Israël am na doole de, waaye du soru Iran. Israël li mu bëgg cokkaas Iran ba pare pousse Amérique, Amérique ñëw xeexal ko xeex bi, parce que Iran kenn du ko jëm naan. Waaw, du yàggee da nga koy dóor rek ñëw maate ko, rey ko, daal di dem. Noonu na reyante lay doon. Te juif dañoo ragal dee, amul benn juif bu pare pour dee. Waaw, Iran nekkul réew loo xam ne da nga koy dóor ñaari red rek, mu ñaari hujum rek ñëw mu jeex. Non, non, non. Léegi nag Israël coow Iran bi yëpp daa bëgg bu dóoree Iran, bu Iran fayee ko, ndax Israël koo mat laal moom bu méttee bu yuuxa Amérique day ñëw. Waaw, parce que bi mu defaate li muy def bëkk démb, dafa ne woon américains yi nañ gaaw ñëwaat foofu noonu pour dimbale ko en cas bu Iran bëggee intervenir. Waaw, coow Israël, Iran la bëgg a tawrit ci xeex bi, bu ko defee Amérique ñëw dugg si, ndax bu Iran dugg si, Amérique day dugg si, ñu tëdd mi Iran mu jeex. Iran loolu la xam, mais bu fekk bu américains yi kese kese, Israël solu Iran bu xalaat ko sax nag. Dëgg la, def na fa ay attentat, rey na fa nit, def na fa lu nekk, waaye tamit loo gis bu Iran bëgg a fayoo ak américain yi ñëw taxaw ne ko Israël ñooy défendre sa jaww ak sa bar ak sa baxar, jawwan wa baxran wa jawwan.